Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Urgent pour le dialogue président Macky Sall, président Ousmane Sonko. Père Atepa Goudiaby dox na lu ne mel ba sotti na, mën nañ ne loolu nag dinañ si dikk ak ay jàngat yu am solo yi nga xam ne def nañ ko si. Lii dëgg tey dëgg, moom président Macky Sall li mu wax mooy que ne musul woote téléphone ak kii di président Ousmane Sonko. Moom sax turu Ousmane Sonko tudd ko ak ku ko rey la yemale woon bi muy def discours, moom président Macky Sall. Loolu lépp nag dinañ si dikkaat ak ay jàngat yi nga xam ne nag dañ koy faral di def, nekk ay jàngat yu am solo, ay révélation yu pertinente. Moom Père Atepa Goudiaby mi nga xam ne nag dox na diggante président Macky Sall ak président Ousmane Sonko ban jàpp ne jàmm dina am si diggante bi, dialogue bi nga xam ne nag ñoo ngi koy wax dina am am déet. Loolu lépp nag li si kanam rawul ay gët.
Waxtaan dox na ci waaw Ndafa ak Sidna Ousmane ci lu sax ci lu wér de. Ndafa yónnee na fa, waaw, Père Goudiaby Atepa bi pour ñu waxtaane lu aju ci réew mi. Xam ma nag lañ fa waxtaane yëpp moom xam nga ko, waaye alaa kulli xaal Ndafa yónnee na fa comme ni mu yónnee woon ci Cheikh Niass. Daal di nag état moom maanaam du bëgg a wane ak néew dooleem. État bu demee ba néew doole tey day bëgg a camoufler mbir yi. Alaa kulli xaal day bëgg a wane ni maa ngi ras ci sama dignité, sama personnalité, mais sama kàttan. Looloo tax yónnee googu noonu du bëgg a fësal ni daa yónnee, waaye day bëgg nit ñi déggee ko ni kat am na ay quelques personnes yoo xam ne jug nañ ngir bëgg a jàmm ci réew mi, maanaam ñuy def médiation, maanaam di dox ci diggante bi ngir jàmm am. Waaye fekkante ne état moo leen yónni. Tey jii Père Goudiaby Atepa bu jógee ci kilifteefu Macky Sall ci la jógee. Alaa kulli xaal, comme na moo amee woon ca mars 2021 ba xam yaa ngi ko fàttaliku ne bañ nekk groupe No Stress, ma xamoon tolluwaay yi, xam ne booba Ndafa tiit na, jaaxle na, nguur gi xaw naa mën a nar foqarte ko ci loxoom wala mi ngi mujj tàng métti ci loxoom. Ma ni leen am na benn wafd boo xam ne ñu ngi ko yebal ci kilifa diine yi pour ñu intervenir. Ca la Sëñ Muntaxa defoon intervention boobu, mooy intervenir woon, yebal sëñ Koso doomam boobu noonu. Loolu Yàlla seere nañ ci kilifteefu Ndafa ci la amee. Mais ba fi mu ne nii loolu dañ koy camoufler parce que état bëggut wane ak ñëw dooleem, ñu naan daa ñàkk jom ak daa amut doole, daa ndeysaanu, moo tax muy yebale pour nit ñi dox jàmm. Loolu dañ koy camoufler, dañuy bëgg rek ñu gëm ni ay quelques personnes rek ñoo dugg seen initiative bopp pour maanaam dox lu andi jàmm. Bu ko defee tey maanaam bi mu waxtaan ak Sidna Ousmane it, maanaam doy na ñu xam, ndax it dafa am ñu mën a fen ñoo xam ne nii yàq deru Sidna Ousmane da leen di jaral ñu taxaw naan Sidna Ousmane dafay lëkkaloog Ndafa di dil. Sidna Ousmane li mu wax lu clair la. Sidna Ousmane détenu politique yii bi kulli taakid nee na nañ leen génne. Sidna Ousmane teg na ci ni élection yi nañ ko amal ci date biñ ko jàppee. Teg na ci ni tey bu fi kenn maanaam génn benn liste wala ñuy yàq liste bi nga xam ne nii maanaam moo ëmb candidat yi. Lenn li ci des nag, waa APR tabarkalla ñooy jabuli si lu mu ta wax, ndax ñoom moom am na ci loo xam ne seen melokaan la. Fan yéenee rek ci benn groupe gis naa fi benn waay boo xam ne mu ngi njëkkanti jël Ndafa di cokk-cokkal, di negg-neggal, di dal ci kaw Sidna Ousmane. Ma sampal ko fa loo xam ne ba fii nii nii da koy jéggi jàll, parce que dama ne ko: yow diw, yow di dégg naa la, maanaam nga cokk-cokkal tagg Ndafa ba ràngal ko lépp luy jikko yu rafet, maanaam nga doy del Sidna Ousmane, ŋàññi ko ba ràngal ko lépp juddi yu ñaaw. Ngir lan? Dag ni Sidna Ousmane dafa def trahison parce que moo dem di dilag Ndafa, maanaam ngir lan? Ñu bàyyi détenu politique yi nga xam ne da ngaa jàpp ay terroriste lañ. Ma ne liy gravité bi ci li nga wax, Sidna Ousmane mi nga xam ne nii du ceegee ni moom lañ doyle woon wala moom lañ dénkoon wala moo tëjoon wala mooy tijji. Bu fekkee yow da ngaa jàpp ni genn kàddu la am mooy sañu ñaan, même bu sañee ñaan, xanaa nag yow li ngay wax bu fekkee nekk na ci Ndafa, moom war naa yëg responsabilité bu gàllu ci doxam. Ñii bu leen leer ne ay terroriste leen, du ci tijji kenn luy néew ko bari. Bu leen tijjee moom moo Sidna Ousmane moo doyee di wala Ndafa moo doyee di. Sidna Ousmane mi nga xam ne ni maam amu ci benn sañ-sañ moo doyee di bu boobaa, wala Ndafa ma nga xam ne ni mooy responsable maanaam lépp loo xam ne mi ngi am ci réew mi, mu war sécuriser réew mi. Bu fekkee jàpp ñi ay terroriste lañ, bu fekkee moom moo leen génn, kon tàggee gi nga koy tàggee, est-ce que Ndafa méritooti na ko? Alaa kulli xaal, ndax kat damaa jàpp ne bu Sidna Ousmane toroxlu woon bay raam ci kaw Ndafa, xanaa Ndafa war a am fullaam ju toll ni ndikat li nga xam ne du yoon du ma ko mus a def. Léegi nag le fait que maanaam yéen li ngeen di reprocher Sidna Ousmane di ko ci mere, nee na maanaam nu muy fexe ba terroriste si génn, waaw moom da ko doon fexe. Léegi ki leen génn nag moom bu boobaa moom kooku lan mooy dayoom, lan mooy wàllam ci nag bi? Loolu tax maanaam alaa kulli xaal dafa am ñoo xam ne nii maanaam fen da leen a gën a lépp. Faaw ñuy wër di fen, faaw ñuy wër di jaboli si Sidna Ousmane dafa lëkkaloo dafa ak ci mën mu tax loolu moom amut.
Seydina Ousmane lay cëram, man nee naa réew mi luñ fi waxtaan dafa war a teew, lay xalaatam wax na ko. Te bu fekkee dialogue la beneen la boo xam ne ni maanaam dafa def ci jubloo maanaam pour maanaam yokku mandat bi wala mu jéem a lëbajiwaat carte gi, jàpp naa ne ka koy teewal moom du doon Seydina Ousmane, du doon ku bàyyi ko Seydina Ousmane. Xanaa lu ñu mën a fen mën a fen nag, bu fekkee Seydina Ousmane téyewul jotaayam Ndafa te ba pare kosu Seydina Ousmane téyewu ko, xanaa nag bu boobaa wax dëgg Yàlla dañ mën a ub seen làmmiñ xam ne nag Ndafa moo yor cigul guyam, Ndafa moo yor tamam, mooy tëgg mooy tulli. Waaw, Ndafa de daanaka dama naan ko dem Sénégalais rek yaay nga ko, parce que yàgg na maa wax moom lañ fal officiellement moo war a gouverner Sénégal 5 at yu topp ci juróom-ñaari atam yu njëkkee, muy 12 at. 12 at yooyu noonu nag moom lañ dooleel ci anam yëpp. Décret wala signature am gën a diis mboolem signature Sénégal yëpp. Buñ ko dajee woon benn signature bu Ndafa moo ko gën a diis. Tey jii nii ala kulli xaal bu tegu woon ci yoon ak kilifa lu mu màgg màgg bu galee new yoonam, kooku dañ koy effacé moom, dañ naan ko yow da ngay xaar. Waaw, te loolu misaal la ci. Am na ci genn kilifa goo xam ne nii Yàlla Yàlla guddal fanam te Yàlla yokk ko wér, ba mu génnee di julli si ci jumaa ji muy Jumaay Tuubaa ji, ba mu taseeg Ndafa, Yàlla seer naa ni dañ ko braqué ba Ndafa jàll. Waaw, moo doon noonu taxawaay bu doy waar. Waaye nag li naan kii nu ko arab di waxee te daal, al martabatu laa tusaamih. Waaw, al martabatu laa tusaamih, maanaam grade xamut ay négocier. Waaw, te wax dëgg Yàlla ci wàllu àddina nag laa wax période yooyu noonu. Ah, la ko topp nag ñoom ndigal la ñuy déglu, ñoom wax dëgg Yàlla Ndafa lañ jox gëdd boobu ak cër boobu noonu. Loolu tax képp kum dajal ci yoon loolu dañ lay braqué. Waaw, donte Ndafa ginnaaw bi mi ngi ko doon jéggulu. Waaw, wala ku la xaal. Léegi askanu Sénégal bu ñu la defalee loolu lépp, defal la teraanga jooju noonu, te gënoo leen ci ndey, gënoo leen ci baay, dàqoo leen a jàng, gënoo leen a jobbal ci benn anam, waaye ñu defal la ko uniquement ngir lan? Démocratie bi nga xam ni kat moo joxe ci lañ tënku démocratie boobu jox la. Waaye nga nekk fa nekk di def say tappale yu mu la tax 5 at yoo xam ne da ngaa war na consacrer sa temps bi liggéeyal Sénégal ba anam bañ gis ko ci anam yëpp. Naam, du ma ne liggéeyut, du ma ne liggéeyut, du ma ko wax de, waaye nag mu jël lu bare bari ci taam jagleel ko maanaam xeex benn waaye ak njabootam rek. Ah, loolu sëñ bi wallaahi da cee perte temps, da cee tardé lu baree bari. Ndax man dama daan wax ni lu fi yàqu ci Sénégal gii, képp ku fi gaañu, bakkan bu fi wàcc, na leen leer mooy responsable bi, parce que lépp lu mu bëggoon a dakkal mënoon na koo dakkal ci nam gën a gaawee. Ndax mi ngi nii de, ba mu demee ba jaaxle, ba mu demee ba tiit, ba mu demee ba nga xam ne tiit na ci ëllëgam, di def lu man ngir yëwénal ginnaawam, Yàlla seere na ni décret su ndaw rek wala signature am su ndaw fexe na ba li ëpp ci Sénégalais yi génn ci biir kaso bi, wala lu bare bari ci Sénégalais yi. Alaa kula fexe na tey ba apaisement mën a amaat ci biir dëkk bi. Pourtant loolu mënoon na ko teel def. Man démb damaa xaw a am gàcce bi ma ko séenee mu naan kilifa yu bare bari waxtaan woo nañ ma, waxtaan ak man pour maanaam nañ indi jàmm ci réew bi. Pourtant ñun ñii loolu dañ ko daan wax, dañ ko daan wax ni lii nekk ay tappale la, wallahi laasim, lii si njaboot gi nekk ay tappale la, kon nañ ko fi gas yemale ko fi te maanaam jàll ci lu liggéey réew mi. Waaye malheureusement defu koon. Instant bi nag dafa dem ba fii ne nii, wax dëgg Yàlla dafa àgg ci dayob jaaxle, parce que bu dee ci njabootam xam nañ mënuñu gëjëm réew, même buñ mënoon a gëjëm réew, kenn ci am potentiel bi mooy Modou Ba. Te wax dëgg Yàlla confiance bi doxatut seen diggante noonu. Instant bii nii nag ku mën a yor réew mi, Ousmane Sonko yor réew mi moo ko gënal. Du ma ni sax cofeel bu mu am ci Sidna Ousmane la, parce que nag bu doon ak cofeel bu mu am ci moom du doxalee ni mu doxalee moom diira at yi ñu passé noonu. Waaye nag xëy na li mu seetlu ci nasaaha, li mu seetlu maanaam ci ak dëggu, li mu seetlu maanaam ci ko mu jàpp ni moo gën a yor jikko yoo xam ne nii tey jii kat mën na ko féexal ginnaawam, jàpp nañ ci Ousmane Sonko la nekk. Moom fii nii instant bi fi mu nekk mooy nu mu yéwénale maanaam mbiri boppam. Loolu mun da koo sóoraale ci doxinam bu baax a baax a baax. Gaa yi fi gis nii ay njabootam gi, gaa yi jàpp naa ne ay kii nii dana leen bàyyi xel. Man jàpp ma ni sax bàyyi na leen xel noonu. Yow it instant bii daal nu mu yéwénale mbiri boppam. Loolu tax fii nii li mu bëgg dafa wuuteeg li Ousmane Sonko bëgg. Moom dafa bëgg def le tout ba Ousmane Sonko jot ci nguur gi. Alaa kulli xaal, xaw ma nag dara mën a nekk, xaw ma du mën a nekk, loolu moom leneen beneen l'affaire la. Ndax le fait que Conseil constitutionnel génn na liste bi, loolu nu muy amee dana ma jaaxal. Waaye daal bu sañoon ñaar yi moom, wallaahi laasim, bu sañoon Karim Wade dana bokkaat ci course bi, bu sañoon Ousmane Sonko dana bokkaat ci course bi. Lii bëgg-bëggu Ndafa la te dana ci def lu man, xaw ma dana am tam déet. Léegi nag loolu bu bëgg daa wuteeg li Sidna Ousmane bëgg. Sidna Ousmane moom lu fi waaye mën a wax yii daal xam naa ay bëgg-bëggam la, génne nit ñi ci kaso bi. Loolu moom ci ay bëgg-bëggam yi gën a jege ci xoolam la bokk. Alaa kulli xaal, ndax dafa jàpp ni tëjuñu leen ci dëgg, tëjuñu leen ci yoon, te dañ leen war a génn ñu dem. Deuxièmement ba Ousmane Sonko candidat benn la ci am, mooy Bassirou Diomaye Faye, te jiital na ko, te askanu Sénégal doy na ko, doyloo nañ ko. Ñetteel ba tey Ousmane Sonko bëggul koy àndalee élection.
Bëggut ñu fi yokk mandat. Loolu moom ala kulli xaal lii Ousmane Sonko même bu fekkee jàpp nañu waxtaan am na ci diggante bi, maanaam ñun jàpp ni maanaam ñoom la ndafal yebal, parce que ndafa yef leen, ndafa yeble na ci Sidna Ousmane, waaye Sidna Ousmane amatul, amul lu mu séq ak ndafa lu weesu ñett yi. Moom ala kulli xaal daf ci maanaam daf ci duut baaraamam ba mu xam ni détenu politique yi da leen a war a génn, parce que ci appel doole ci leen téye. Deuxièmement ba kenn du fi dandale ay élection. Troisièmement ba tey kenn du fi yokku mandat. Yii moom ala kulli xaal bokk na ci yi nga xam ni ay nasaaix la, maanaam yoo xam ne ni bàyyi ko de ci Sidna Ousmane jëm ci askanu Sénégal yépp, ñu xam ne lii mooy position ci mbir gi. Léegi nag ndafa moom ala kulli xaal moom fii nii moom daa tëggati mbelle. Waaw, xam naa ku ami pexe la, ku ami pexe la bàgg ca lool, ndax Sénégal it tabarkàlla ni ñu koy tëggee moom daanaka boo fi xasee nekk président moom am ilaha mu ndaw ga, waaw, am yàlla mu ndaw ga daanaka tabarkàlla, maanaam da ngay dogal li ëpp ci askanu Sénégal di ko métti lu luñ ci mën dara. Mais li wér te wër moom mooy, waaw, ala kulli xaal dayoom demeetul noonu te tàggati mbëll na, te mi ngi ci pexe ba jëmmi jamono yi, te pexe yooyu bokk na ci mooy liste bii ñu jàpp ni mooy dem, bu ko mënee soppartiku dana ko soppartiku ak lu mën a am. Lu mën a amit fii nii maanaam ay yi fi am mooy xew-xew yeeg maanaam alal ji fi yàqoog Sénégal li mu tàbbi woon ci dëgg sërëxe, bu ko baree effacé ba mu set wécci, moo xam am liste la koy def, dana ko def, parce que tiit na ci ëllëgam, rawatina nag keneen wuutu ko ku dul kii di Ousmane Sonko. Loolu moom wallaahi lasim daa tiital dafa bàgg ci lool. Keneen wuutu ko ku dul Ousmane Sonko dafa tiital dafa bàgg ci lool.